Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yi, niñ koy defee rek fi nga toll ci xarnu bi. Jëmm ji Khadim Gueye la tudd, mu ngi leen di nuyu, di leen ziar fu ngeen toll, di leen jox seen wàccuwaay. Tey la samedi, ñu del siwaat heure bii da ngeen waroon a fekk l'invité de la semaine. Semaine passée Matar la Kagulaar la woon, ba ca topp ambassadeur ak yeneen ak yeneen. Ok, boobu nag tey jii sawaay dafa am lu ko téye, mais plus tard dinaa ko jot ñu waxtaan. Fekk suba wala ginnaaw suba incha allah dinaa leen proposer li nga xam ne si mooy daje boo xam dañ ko daje ak ki nga xam ne si mooy Bah Diakhaté, di un élément boo xam ne si yéen a ngi commencé di ko découvrir bu baax ci réseaux sociaux yi, muy ko pertinent. Voilà, tey jii moom lañ war a dajal, mais plus tard lañ koy renvoyer. Ci diggante bi nag ñu war fi def l'avocat du diable, lañ ñuy wax l'avocat du diable. Waaw, avocat dafa am, mais avocat mën na am avocat. Voilà, avocat réseaux sociaux bii ñu nekk, parce que gars yi dañuy jël benn affaire boo xam dafay arranger Ousmane Sonko rek, ñoom ñëpp ñu di ko partager, di ko véhiculer, di ko yónnee. Erreur bi ngeen def mooy yónnee mu ko, parce que yéen a tax man may tontu lii. Seen góor gi ngeen teg den dafa xam diine, dafa xam lan di sosal ki nga xam mooy Maître El Hadji Diouf bi ngeen xam ne si am na fit. Balaa may départ ci vidéo bi, dama leen di wane ne El Hadji Diouf dafa am fit. Bu soxlaa day woo conférence de presse, te saa su ko wootee Yàlla may na ko bay rep site yeeg télévision yi, ñoom ñépp da ngeen di gis la koy wër ci ay microphone, nga xam ne kii nit la koo xam ne am na considération bu koy jox, ay waxam daañ ko déglu. Donc kooku tamit toog ñu di ko dénigrer ci réseaux sociaux yi, ndax la muy wax arrangé wu leen, ndax ñi koy wax ak ñi koy saaga ak ñiy wax lu ñaaw ci moom daf ñoo féete benn part, muy paaru Ousmane Sonko. Digganteem ak Adji Sarr moom la ñuy wax, lépp lu ci waay wax duñ ko mën a digérer. Donc dañuy dem jël élément yu mel nii leen ko teg. Man nag boo gisee may wax toujours tàppetu clavier du góor gi, am naa respect ci moom, tout ce que tu veux, mais dama koy classer foofu, parce que El Hadj Diouf mën nga ko critiquer critique bu la neex, waaye naan amul xam-xam wala du dara, kontewul dara. Am na fitu, day ñëw, buy ñëw day jàkkaarloog doomu aadama yi, xam na ne ñee ña ngi koy saaga, ñee ña ngi koy wax lu ñaaw, ñee ña ngi koy def tout ce que tu veux, mais day ñëw teg kanamam fii ci vidéo bi jàkkaarloog yéen. Kii ma leen di tegal nag moom vidéo tegu ko lu dul def audioom, waa Sonko yi jël ko monté ko def ko image yu Ousmane, astaghfirullah, Maître El Hadji Diouf, ay rangoñ di wàcc. Waaw, kii di ko waxal wax yoo xam ne si nee na nitu diine la, te da ngeen dégg li ma leen tegal. Ku jàng diine ci àdduna na nga xool li muy wax ndax fan la ko teg, ndax daf ci am ay preuve, di ko jiñ ay doomu njaaloo, di teg lu ne mu teg ko te amu ci benn preuve. Bu dee nitu diine la ak aay yi ñuy tegal, dafa war a am preuve ya mu teg ko. Waaw, ndaxte lu muy wax mooy dafa am fu mu féete. D'accord, bu la neexee nga féete ak Sonko, défendre Sonko, que sa droit la. Man mii damay toog di défendre Macky Sall, sama droit la, kenn mënu ci dara. Ousmane Sonko moo ñëw dugg ci politique bi, dañ koy critiquer ni ngeen di critiquer yéen Macky Sall. Jëmm ji di wax, mus leen dégg mu wax ba saaga Ousmane Sonko, mus leen dégg mu wax ba tudd ay waajuram, mus leen dégg mu wax lenn loo xam ne si dépassé na ki nga xam ne mooy la personne Ousmane Sonko politicien, ak action yu muy def ak jëfam ak waxam ak doxalinam. Loolu lay critiquer man Khadim Gueye. Waaw, ñii nag bëgg guñ ko bëgg peut-être ak xër buñ xër ci moom tax na ñu dem di dénigrer yeneen doomu aadama, dem ba li nga xam mooy diine ñu dugal ko ci biir di wax loo xam ne si Yàlla bëgg ko, yonent bëgg ko, parce que Yàlla lu mu wax ci Alxuraan jee ni ngeen ko jànge yéen lañ ko jànge ñun ñii, xam lu Yàlla wax ak lu Yàlla waxut. Donc góor gu mel nii xawma kan la, parce que présenté wul boppam, waxul dara lu dul di ngandal boppam, di réyal boppam, di gonfler boppam, te kenn xamu ko. Boo doon góor Yàlla da ngay jàkkaarloo ak Maître El Hadji Diouf, nga wax ko fii ci conférence de presse noonu mu ko wootee, nga ñëw ne gannaaw da nga koy tontu, parce que neen day tontu Maître El Hadji Diouf ci conférence de presse bi mu def bërki demb.
Bu dee góor Yàlla nga dëggantaan, da ngay génn nga woote journal yooyu, journaux yooyu, télé yooyu, ñëpp ñëwoon teew, ngeen leen damay weddi lii Maître El Hadji Diouf wax. Te bala may départ damay xam Maître El Hadji Diouf c'est un avocat. Avocat mën a défendre Adji Sarr tey, moom lay défendre. Maître El Hadji Diouf, xam nga, défendre na yeneen, défendre ay chef d'État. Kooku du ko ñàkk xam-xam, parce que du ñëw avocat yi ne Sénégal yépp ñu choisir ko. Buñ ko choisir, y a un pourquoi. Maître El Hadji Diouf nekk na député de la République, ngeen gis ko. Maître El Hadji Diouf nekk na fi ministre de la République, ngeen gis ko. Te góor gi may wax, gisuma ban fonction la yor Sénégal ba taxaw ñëw taxaw ne kii amul xam-xam, kii du dara, kii war koo dégg, di jël ay woy juram naan dañ leen a violé woon ak dugg na fi genn. Maître El Hadji Diouf toog nañ fii ne France dafa violé. Mais dama leen di xamal sama xarit bi nga xam moom ko yónnee, du ma wax turam, du ma wax santam. Dama mer sax ba tontu naa ko ci ay audio yoo xam ne si réellement pour wax ko nu mu mën a demee, parce que mën naa xam ku nekk Sénégal xamul lan mooy loi yi nekk fii, muy France, muy Italie, muy Espagne, muy Allemagne, Belgique, fu la neex. Benn Sénégalais, waxuma la Sénégalais, mais un étranger, waxuma la étranger sax, mais dama la wax ku dëkk ci réew ma, ah, violé benn jigéen bu fa nekk, comme lii ñuy jiiñ Ousmane Sonko, ah, un du woon nekk di lambar lambar ci dëkk bi bay nekk ay maire. Kooku dafa war a clair. Waaw. Dominique Strauss-Kahn gisoon ngeen ko, France da ko doon gagné, Macron bi waru foon nekk, moo fa doon nekk, viol lañ ko jiiñ, moo ko yàqal loolu. Bill Clinton, première puissance mondiale, gis nga lañ ko jiiñoon, gis nga fa mujj, yéen ñëpp ngeen gis ko. Ousmane Sonko dong moom moo am faculté. Moo tax ñaan Sénégal amul démocratie, Sénégal Macky Sall amul tolérance, ah, dañoo xool lan mooy xew ci àdduna bi. Ok, voilà. Ousmane Sonko dong lañ mën a jiiñ viol, leeralu ko, setalul deram. Buñ ko wooyee pour mu wuy ji, ma ngay woote ay mortal combat, génnee xale yi ay 14 booy dee ci, amul lu muy def lu di ko jiiñ état bi. Kooku Sénégal dong la mës a am ci àdduna bi. Loolu yépp ñu toléré ko. Ay kii génn ñëw di jiiñ ay golo, ay Maître El Hadji Diouf, ah, war na xolaat boppam moom. Man xawma kan la, avec le maximum de respect, parce que xawma ko, munu ma ne nii la tudd, nii la sant, parce que vidéo bi ñu ma jox ngeen war ko dégg léegi, waxul turam, waxul santam. Voilà, ok. Nekk lu dul di critiquer, di saaga jàmbur, te mos ñoo dégg Maître El Hadji Diouf génn fii saaga Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf rôle d'avocat am lay jouer, dafa am client boo xam ñi ngi ko teg ay conditions yoo xam ka ko teg, luñ ko may, mayuñu ko benn politicien ci àdduna, ñu may ko ko moom. Au lieu mu noppi, gaay mi ñooy génn, moom mooy génn di wax ay waxam. Ok, léegi nag ñu déglu affaire, ma accompagner ko, di ko break fu mu mën a toll, di ko ànd ak moom. Voilà, parce que nit buy àtte dëgg day àtte dëgg. Boo faree faral, booy voté demal nga votel Sonko, kooku sa plein droit la, comme nu mu amee droit votel sama Macky Sall wala ku ànd ak Macky Sall, kooku seen droit la. Mais ça veut pas dire ngeen di sos seen manipulation yi, seen kàcc yi. Man am na ay fen yoo xam dañ ma ko yónnee ci Ousmane Sonko, dama ko démentir. Non, ba ca gën a ndaw mën naa leen ko wax, am na vidéo bu ndaw buy tourné, ñu naan Ousmane Sonko, yaa ngi dégg ma, bés moo faloo gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am. Kan moo ko jëkk a démentir? Man, parce que dama leen Ousmane Sonko waxul loolu, te pourtant mënoon na ma arranger man bu doon à ma place, ñii duñ ñëw di weddi loolu. Dama leen Ousmane Sonko daf ne da ngeen dégg ñu ne bis bu ma faloo gàmmu dootu fi am, màggal dootu fi am. Loolu mooy réalité. Mais manipulation comme ñoom ni ñu koy defee, ñun côté bi ñu nekk bu ñu doon dekk ay manipulateur, dañuy jàllale loolu, gëmloo ko doomu aadama yi, yàqal Ousmane Sonko loo xam ne ëllëg xooluñu si diggante ak suñu borom. Buñ ci xoolee affaire boobu ba gis ko, mën ko signaler ñi nga xam dañoo contre Ousmane Sonko, xamal leen yaa ngi juum fii, daggit lañ la jox, mais demal nga déglu discours ba ba mat. Waaw kay, loolu mooy dëggu. Ñun buñ toogee di wax ak yéen, dëgg la ñuy wax, du dañoo contre Ousmane Sonko tax ñu ñëw di ko fenal. Ay buñ ko fenalee ñu ànd ca fen ya, duñ ko nangu, waaye dëgg bu jotee dañ koy wax. Waaw, ku mel nii ma leen bëgg a tegal tey ne kilifa la, xam nañ ko, affaire gonflé ay boppam, toog naa keeg conseiller lii nangam nangam, yooyu taxawul.
Kilifa waru toog di saaga ab avocat. Avocat dafa yor rôle bu muy jouer. Maître El Hadji Diouf mosuñu ko dégg mu taxaw saaga fii Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf dana ko accuser, da ngeen ko dégg foo muy waxee ne dafay tëdde Adji Sarr, violé na Adji Sarr. Kii ne kilifa diine la wala kuy waxal diine la. Sawaay, xoolaatal sa bopp, xawma yow yaay kan. Gars yi, bala muy gudd, déglu leen seen nopp bopp mu ñu accompagne ñu dégg ko. Man am na yoo xam bu ma duggee sama nopp yi mënuma ko muñ, du ma tëdd, dama koy leeral. Ok, nañ déglu please.
Yéen Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen.
Maa ngi leen di nuyu Kii yow yaay kan?
ak santam. Di bugg a tontu benn waxu golo, benn waxu xaj.
Insulte.
Ñu tuddee ko Alaaji Diouf, waaye maa ngi ko tuddee Mujrim Diouf, mooy bandi de wuyu. Ngeen baal ma nag kàddu yi.
Waaw, yow kay bul balu.
Parce que dama ko bugg a tontu ci conférence de presse bi mu doon def. La ilma lahu, amul benn xam-xam.
Yow yaa am xam-xam.
Ndax ku am xam-xam du toog di dof doflu mbaam moo xam ne bi dañu ko war a dugal ci safara pour wàññi kawaram. Ousmane bi muy saaga moo ko gën ndey, gën ko bàyyi, ndax moom ci boppam doomu njaalo la. Te dama leen koy waatal ne billahi wallahi taalaay, yaayam dafa am fu mu demoon ñu biiral ko fa.
Dégg nga.
Souleymane Ndéné Ndiaye, nga baal ma ndax waru moon dugg ci yi détail. Xaj bii nekk ci plateau yi di war di saaga, nañu ko arrêté.
Break, premier break bi du na fa Ousmane Ndéné Ndiaye mel ne moo biiraloon yaayu Maître El Hadji Diouf. Maa ngi jégalu ci loolu, mais mii fan la ko teg? Bu dee nitu diine la, da ngeen ko déglu bu baax de. Dafa fekke woon wala nee na kii moom moo tëddee woon. Maa ngi jéggalu yaayu El Hadji Diouf, Maître El Hadji Diouf, di jéggalu si njaboot, parce que yu ñaaw yi ñu koy wax, bu doon góor Yàlla la day jàkkaarloo yow fii, boo koy porte plainte nga def ko. Waaw kay, waaw. Waaye toog fii naan maa ngi jégglu Ousmane Ndéné Ndiaye ci lan? Souleymane Ndéné Ndiaye loo koy jégglu? Baayam wala moom moo demoon mooy baayu Maître El Hadji Diouf nga bëgg a wax wala déet? Waaw, lan nga ci jégglu ñemeel? Est-ce que ba muy am yaa ko fekke? Est-ce que mën nga tegal Sénégalais yi benn preuve ci loolu ngay wax? Ñu dem.
Arrêté. Xanaa islam amatul ci réew mi wala diine amatul ci réew mi?
Loolu mooy
balaa muy may deex muy jël référence ci Serigne Mountakha. Mountakha adresse wax bi Ousmane Sonko mu Mountakha moo la gën a xam li xew. Mountakha moo la gën a xam ne Ousmane réyul kenn. Gouvernement bi ak bandi bu mel ni yéen ñeene rëy. Yow El Hadj Diouf, ñëpp war nañu wax ku dul yow xaj nga, bandi nga, wuyu nga doon.
Yéen a dégg loolu. Nee na Sëñ Muntaxa xam na nangam nangam, dugg bëgg ci dugal ay Sëñ Muntaxa. Bu ñu bëggee valider seen ay affaire rek, dañuy jël Sëñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg, waaw, te wér, am tan, waaw. Muy koo xam ne Sénégal dañ koy déglu, koo xam ne Sénégal dañ ko fonk, am fu ñu ko teg. Saa su génnee la muy wax amul lu muy nëbb. Keroog ba Ousmane mii toogee ci kanamam, la mu ko wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. Lan la fa jur? Ñii ak ñañ àndal ñoo ne di ko saaga parce que la mu wax Ousmane Sonko neexu leen. Sénégal nañ bàyyi hypocrisie bi, nañ bàyyi nafeq bi. Voilà, Sëñ Muntaxa dëgg ga la wax. Waaye Sëñ Muntaxa xam na lépp. Sëñ Muntaxa waxu la ko, yaa koy waxal. Te Sëñ Muntaxa doo baatam, doo porte parole am, doo daraam. Waaw, Sëñ Muntaxa lam xam-xam na ko. Waaw, waaye mbir mi dafa ne ci loxo justice. Sëñ Muntaxa respecté na justice, day xaar ndax bis dana ñëw kat Sëñ Muntaxa du avancer parole am ci loo xam ne lu ñu xam. Kii ñëw na wax, dégg na lee, ñi ngi toog. Justice dafa ne ci Sénégal di àtte. Waaw, bis bu àtte ba jotee, ku mel ne yow mii nga xam ne waxoo noo tudd, waxoo foo dëkk, waxoo yaay kan, bu la neexee nga wax, waaye waxal sa bopp, waaye bul waxal Sëñ Muntaxa naan Muntaxa xam na. Muntaxa lam xam yow xamoo ko ndax waxu la ko. Waaw kay, booy accuser Maître El Hadji Diouf, ak accuser ko.
Diggante bi ka rey ak ka reyul, Muntaxa newul Sonko yaa rey, Muntaxa newul Macky yaa rey. Muntaxa dafa wax la Yàlla wax ci ku rey benn bakkan boo ko faatee. Kooku nag ëllëg bi justice atte daañ xam kan moo faat bakkan ba, Adji Sarr la wala mun wala Ousmane Sonko la. Yéen da ngeen di atte li juge doon wax bërki démb, atte ci bibi ci biti ngeen nekk di def ku mel ne yow. Ousmane Sonko ba muy wax la ko accusé, la ko Adji Sarr accusé, nekkoo fa, Maître El Hadji Diouf nekku fa. Yéen ñii di ko partagé ku mën a doon di ko bégee ndax li muy wax loo xam ne faveur Ousmane Sonko la, kenn fekkewu ca. Ousmane a fa newoon, Adji Sarr ak suñu boroom. Waaw kay, juge dañ leen jox seeni preuve, Ousmane Sonko nu ñëw weddi ko. Au lieu ngeen di ne fii rëy lamiñ jël genre yu mel nii di leen teg kenn ku ne di mbal-mbali defe ne mën ngeen changer opinion publique bi. Opinion publique mën ngeen ko changer, mais bu juge ba ci ay fait lay dox. Fait yooyu bu taxawee, bu dee Ousmane Sonko na ko nangu, xam ne moom la Muntaxa doon waxal. Bu dee Adji Sarr la, na Adji Sarr xam ne moom la Muntaxa doon waxal. Muntaxa doon wax in the name of God, Yàlla la mu wax la wax, newul yaa tooñ, newul tooñoo. Dil waxal Muntaxa loo xam ne wax na ko. Muntaxa xamoo lu muy xalaat, xamoo lu mu def. Ñu dem.
Ndax yoo xam nga ne doomu njaalo nga. Hal taarifu zalika ya Seydi Alhaji Diouf bi annaka ibnu zina? La hawla wala quwwata illa billah. Dama la doomu njaalo nga. Bu ma taxaw na ci sa wet dootoo ŋaang, toj naa sa ñetti
Lii la ñuy taxaw ne nit doomu njaaloo la, doomu njaaloo la, fan nga ko teg? Da nga fekke kan moo ko njaaloo, kan la yaayam njaalool ba mu am ko wala déet? Waaw, doomu njaaloo boobu ne am na ñu bari ñu gën ci Sénégal gi tey. Kooku ñu kon ne war ngeen dégg ko. Kii neen nitu diina la, mooy accusé loo xam ne tegu ci preuve am. Yàlla lépp lu mu la wax, muy njaaloo, muy góor jigéen yi ngeen di wax ak lépp, ah, dafa am ay conditions yu ñu ci teg. Kan moo ko témoin? Ñeent ñu bokkul fu ñu jóge. Est-ce que góor gi ca la bokkoon ak ñeneen ñett ña na génne ñan la ba fekkee ne yow aji El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf, yaayam daf doon njaaloo bu jur ko. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Wax day am fin, di leen wax dëgg. Maître El Hadj Diouf accusé woon ngeen, waxoon naa ne ko fii ci France, ma ngi fay dem saa su ko neexee di ñëw. Français yi defe naa ne yabuñu leen yab boo xam ne ñëw violer seen jigéen foofu ci seen réew ba pare ñu lay permettre ngay dem ak di ñëw. Yéen seeni wax waxu ku daanu ci saret la. Nañ kon ne dem. Kii amul ay dañ la koy tegal pour wax ne ay kilifa diine la. Kii du tus laa la wax, du fëgën maa la ko wax waaw.
Ca ñetti boñ yooyu mel ni jaan dinaa ko toj.
Kilifa dana
Man maay Cheikh Ousmane Pouye Tadjidine. Président yi ma àndal yépp ci monde bi xam nañu suma caractère.
Ciao.
Roi yi ma daan toogal xam nañu suma caractère. Xam nga ne wuyu bu mel ni yow man du ma nekk ak moom ci benn réew. Dama sori moo tax tojuma sa taat bi.
Jëlal avion wàcc ko.
Yow yaa ngi war ci saaga yi yoo xam ne defuñu la dara. Alaaji Juuf, demal jàng, amuloo xam-xam. Yi ngay ma ne yi ngay biijoo di jayaaku gauche et droite du dara. Ku mel ni yow dañ ko war a yeew mu dem jàng ji. Commencé ci lettre B, bismillahi ila al axir. La taarifu shay annaka majnunun kabir. Yow bandi bu rëy nga yow. Yaay xacc. Mais nii nga mën a mel parce que doomu njaalu nii la mën a mel. Ngeen baal.
Yéen a dégg loolu, doomu njaalo nii la mën a mel. Lii lañ leen di reye, dañuy ñëw tegal la ay aaya nga daan kii moom mooy Yàlla ci kaw suuf, doo dara. Waaw, boo dee Yàlla tawal, dafa war a leer. El Hadj Diouf avocat la, avocat day défendre client am. Yow mii buñ la jiiñoon wala ñu jiiñ kenn, day ñëw di la défendre. Bu demee woote conférence de presse bi, si sa côté lay nekk, du fa ñëw di jàppal ka nga xam ne si moom lañ accusé. Di leen atte ngir Yàlla. Seen aaya yi da ngeen koy teg fa ko Yàlla teg ak na ko Yàlla bëggee. Mais boo dóoree ñaari aaya rek, gars yi ne non, kii moo ko yor quoi, kee day fen, dara amu ci. Kii lu muy wax xam nga ne du ko yéen lu ko Yàlla santaane.
Ñëw di xas ay jàmbur, di leen jox ay xaj, leen teg loo xam ne amul ci benn preuve. Ba lee di am lañ accusé Sonko, fekkewu ko tey, fekkewu ko suba, fekkewu ko gannaaw suba, ñëw di ay aayam, jël ko nga def ko sa poos gayen. Waaw.
Waa dëkk bi, ndax ñu bari dañu ma jox respect, ndax ñu bari yàgg nañu ma xam fu ma dem ci monde bi, kilifa ba mu musa toogal muusu ma mel nii.
Lii du sa waxin de. Waaw.
Dama ne yi ngay défendre kenn mënu ko défendre. Tooñ nañu Ousmane Sonko, sosal ko ngir nguur.
Lu la ci wér.
Yow mi nekkoon di violé Adji Sarr nag, xanaa xamoo nit yi yegg nañu ko, xam nañ ko.
Waaw.
Adji bés bu waxee day wax ne El Hadji Diouf violé na ma tant de fois. Taju bi nga daan tajoog moom, Adji yaa ngi ko doon violé.
Kii nee na nitu diine la, waxatuma la mbirum Maître El Hadji Diouf, mais nee na El Hadji Diouf daf doon tëjoog Adji di ko violé. Adji dafa porter plainte Maître El Hadji Diouf parce que viol wala Ousmane Sonko la porter plainte par viol. Kii man, avec tout le respect, sëñ bi, xaw ma yaay kan, respecté naa la, respecté naa la, képp ku la respecté kooku, je le répète, mais lii ngay wax Yàlla sant la ko, yonent sant la ko. Dégg ay fenkat yu mel ne ay Tunkaraak ay baadolo yi, te fin wu vidéo bi incha allah bu ma ko fàttu naan ko tegal lan la Tunkara wax ci Adji Sarr. Loolu ci Tunkara yi, genre Tunkara yi la ko déggee, nekk kilifa diine ne diine lay waxal, di wax ay aaya fii, di wax wax yoo xam ne si vraiment naan Maître El Hadji Diouf yéen a ko déggal seen bopp ne ajee ko wax, te aji fenal ngeen ko, yow mi fenal nga ko ak tout le respect ni Pape Ndiaye def bërki dem ne aji nee na ci RFI dañ ko violé woon, violé woon nañ ko yeneen yoon avant Ousmane Sonko, te kenn déggu ko ca foofa ca interview boobu. Tey jii góor gi dégg ngeen mu ne aji nee na Maître El Hadji Diouf da ko doon violé. Fan la ko Adji Sarr mës a waxe? Maître El Hadji Diouf yaa ngi dégg de. Waaw, bu dee aji am na, bu dee yow avocat nga, kii na nga xam fan la nekk, na ñëw mu teg preuve ba fan la ko teg. Gannaaw ci Yàlla lay wax ak yonent bi, digganteem ak ñetti fani bàmmeelam yooyu lay wax, ba am na fu mu ko teg ba ne yow mii yaa wax Adji Sarr moo ne yow da nga ko doon violé. Yow da nga ñëw ñu jox la nga nekk avocat wu koo xam dafa jiiñ viol nit. Avocat boobu amul lu muy def lu la tëj di la violé. Waxu dof yooyu mën nañ ko bàyyi ay con yu mel ne ay Ousmane Tunkara yi ne fële naan Adji Sarr Maître El Hadji Diouf ko violé mu tëb fenêtre ba daw. Fen yi ngeen di fen, mais yéen Yàlla est-ce que xam ngeen ne ay jullit ngeen di wooye seen bopp? Góor gi ban preuve nga ci yor? Wanal Sénégalais yi preuve yi nga teg ko, mais di wax ay kàcc yoo xam ne ay fen la pour neexal waa Sonko yi. Kon leen ngeen déglu lii, yéen a ko déggal seen bopp, du Xaadim Gueye ko wax, dama leen tegal ngeen dégg. Nee na Adji Sarr, nee na Adji Sarr fan la ko mës a waxe? Déglu leen ngeen wax ma fan la, koo ci xam yónnee ma ko.
Sa geen bi foo dem nanga ko fa dugal, te na nga xam ne aji nag doo aji doomu nit la. Aji doomu nit la.
Nee na aji lay waxala.
Ousmane Sonko dal moo gën sa ndey, moo gën sa baay.
Waaw kay, teg nga ca la war.
Cim yow yaay xacc yow Ala Diouf. Xam nga man maa la mag. Gan la jàng war àddina bi. Fu nekk ma dem fa dans le monde. Ma toog kilifa yëpp ci àddina, presque kilifa yu bari ci ay réew yu bari. Nekkoon sax conseil ci ñeneen ñi. Ma ñëw Sénégal tombe ci xaj bu mel ni yow, ñu di la bàyyi ngi dox ci mbedd bi. Allah. ay ahlullah nitu Yàlla fu ngeen nekk.
Loo ci mën
Maa ngi dégg yaa ngi wax ibaadu, xanaa xamu ne ku nekkul ibaadu du dem àjjana.
Waaw kay.
Ma ne wax ko ci sëriñ bu la neex wala ci yonente bu la neex, ku dul ibaadu doo dem àjjana. Maa ko wax.
Bu ngeen amee seen philosophie religieuse yooyu seen problème la. Ay salafiste ak ay wahhabiste ak ay axlu sunna, képp lu la neex waxal. El Hadj Diouf dafa ñëw toog déggoo ko muy affronter benn yoon, du yow mii may xool ku dégg muy affronter affaire u wahhabiste ak yu kenn xamut. Ab avocat la buy défendre client bu dégg ki ñu accusé génn am ay sorties yu mu def, mu génn am sortie yoo xam def na ko pour défendre client bi nga xam ne si mooy Adji Sarr. Mais ay ku dul wahhabiste safara ngay dem ak doo dem aljana, kooku beneen problème la.
Bu ngeen amee seen yooyu problème, ngeen lijjanti ko. Ça n'a rien à faire avec ce procès. C'est un Sénégalais boo xam ne benn Sénégalaise moo ko porte plainte ne ko dag ma violé. Yoon dafa am Sénégal, yoon justice dafa am Sénégal, am ci àdduna bi. Mu porte ko plainte, dafa war a dem wuy ji. Yii ngeen di def seen wër-wëral yi, wax Ousmane Sonko bu dem wuy ji moo gën, parce que yii juge ba du ko sax déglu. La muy déglu mooy lam yor ci loxo, vidéo yaag manu yaag bagage yu mel noonu, yooyu lay ñëw teg. Bu ngeen ko weddee, bis ba dañ ko tegal àdduna dégg ko. Loolu ngeen war a conseil Ousmane Sonko. Waaye yi ngeen def, defe ne mën ngeen dox ci maayanu nit yi, di saaga ay Maître El Hadji Diouf, di wax ay dañ ko violé yaayam ak nangam nangam. Seen fen yi ngeen di fen yoo ngeen tegul fenn te di ko teg ci tiru diine, ngeen war a bàyyi. Diine dafa am condition yu mu la teg. Voilà. Boo nee Maître El Hadji Diouf violé na Adji Sarr, violé ti ko, Adji Sarr ko wax, du dëgg tey, du dëgg suba. Avec tout le respect, Adji Sarr mosu ko wax, te ku ko am na nga ko génnee nga teg ko. Amut. Mooy feni Pape Ndiaye yi ma leen wax sànq, yooyu mën leen coûter nga dem El Hadji Diouf jàkkaarloo yow ci tribunal be dañ ko génnee. Booy waxal diine nga waxal diine, booy far nga far, kooku sa droit la. Waaye mënoo ñëw weddi loo xam ne ba muy am fekke woo ko, yëgoo ko. Yaa fekke fu Adji Sarr Maître El Hadji Diouf di ko violé, yaa fekk fu mu tëbee ay fenêtre, yaa fekk lan wala déglu ay fenkat, ay Tunkara ak ay Babacar Touré, ces imbéciles, ces menteurs là, ñoom ngay déglu ñëw en tant que kilifa goo xam dañ ko war a respecté, mu ñëw bi wàccee dara jàmm. Boo nee yow wër nañ la àdduna, xaw ma conseil nga fa, xaw ma fan. Maître El Hadji Diouf li mu tekki Sénégal doo ko mës a tekki. Avocat, député, ministre doo ko doon, nekkat avocat ba tey jii ñuy wax ak instant bii. Loo def Sénégal wax ko. Qu'est-ce que tu représentes pour le Sénégal? Ban président moo nekkoon Sénégal boo xam ne conseil am nga boo xam ne changé na dara Sénégal? Leen wax dëgg ndax Yàlla. Waaye ñëw dóor ñaari aaya bëgg ci dugal lu la neex. Affaire diine dugalu ko ci, affaire tarixa dugalu ko ci. Déglu leen ko ci mbirum tarixa mi lan lay wax.
Yéen sëriñ yi xam ngeen li may wax, yéen borom xam-xam yi xam ngeen li ma wax. Ku dul ibaadu du dem ajjana.
Ok.
Yéen Sénégal yi da ngeen dégg wax ngeen tëb di dal di tëb di wiiqu di pete di doxat.
Xoolal wax yu ñaaw yi ci kilifa.
Ban sëriñ moo la wax ne ibaadu dafa bon? Sëriñ boobu xamul dara. Bu la ko sëriñ waxee ci la ñu wax Yàlla wax ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu.
Wax yu salte yi quoi.
Ibaadu mooy loolu le. Maa ngi dégg yéen a ngi di wax salafis ak ibaadu. Xanaa Sénégal lu tax ñu arrière yi, jànguñu, amuñu xam-xam. Sëriñ yooyu yëpp ibaadu lañu, mooy jaamu Yàlla. Dafa mel ni muridullaahi ci nama dara ci Yàlla. Li tijaani najaati yu mel noonu.
Neen day jekkala neen day naaysal quoi pour murid yeeg tijaan yi quoi yow.
Te d'abord islam benn la, amul ñaari islam. Boo demee ci alquran mu ngi lay wax ibaadu. Wa ma xalaqtul jinni wal insi illa li yabuduni, mooy ibaadu. Mais yow tax nga koŋ da nga mën a boole Ousmane ak sëriñ yi. Aada la fii lañ ko fekk. Sëriñ yi dañu fekk nekk seen tarixa yi, sos seen tarixa yi.
Mësul wax.
Dama naan sos tarixa yi.
Sos tarixa yi.
Tarixa yi ay banqaas la bu jàpp ci diinal islam.
Warul exister.
Waaw, ay banqaas la, ay xob. Yow boo jàngul da ngay wut xam-xam nga.
Wax leen ma fan ngeen mës a déggee conférence de presse Maître El Hadji Diouf muy wax ci affaire tarixaak, affaire sos tarixaak, ay affaire ibaadook, ay affaire mouridisme ak ay tijanisme ak yu kenn xamut. Yii moom moo ko ci roof pour jaxase seen manipulation yi. Du jàll, du jàll. Lu tax ngeen di supporter Ousmane Sonko xam nañ ko. Murid yooyu ak tijaan yooyu ñuy lim, yéen a ja beneen bagage la quoi. Wax leen ko muy leer, ñi ngi koy gis Sénégal gee. Waaw kay, loolu du jàll de, du jàll sëñ bi, na dem.
Nit xaj bi foo tool yaa ngi ratatati Ousmane, Ousmane, Yàlla nga deexe, Yàlla ne Yàlla rek nga deex. Xëy matin suba teel nga wow ci sa kaw lal. Man maa ko ñaan, man li ma jàng ci xam bu nekk Yàlla may na ma baatin ba léegi, léegi nga ñubbi àllaaxira. Man maa la ko wax.
Xam nga lii lislaam nangu ko te nee na lislaam lay waxal. Dégg ngeen mbirum tarixa, mi ngi koy ñaanal Yàlla na nga dee, Yàlla na nga yeewu, li ma am ci baati dëgg xëy wow koŋ. Waaw, yow sëñ bi, boo dee Yàlla nga, lu tax tawoo instant bi? Tawal. Yàlla daal existeetul, Yàlla du mooy rey, Yàlla du mooy juddal, du dara. Déggoon ngeen fi Adji Sarr, ay bois sacré turam ngeen ko fay dégg, ñu yor seeni leget di def lu leen neex ne balaa yàgg dina dee. Adji Sarr nga ne di sant Yàlla, tey la gën a sant Yàlla. Moo leen di wax ne Yàlla won na leen boppam ne moom mooy rey, moom mooy juddal. Adji Sarr Yàllaa ko indi ci àdduna, Yàllaa ko yóbbu. Mais El Hadj Diouf mi Yàllaa ko fi indi, Yàllaa ko yóbbu. Du sa xam-xam, du sa baatin, du sa tus dara. Boo dee Yàlla, rayal nit ñi ñu dee. Bàyyi leen seen yii sëriñ yi ngeen di dégg ci réseaux sociaux bi ñu naan diw dana dee balaa yàgg, dana lii, mooy Macky Sall na ñëw, maa koy fal, maay folli lii, maay teg Sonko. Bois sacré bu fekkoon ne li ñuy wax am na ak genre yi, Ousmane Sonko ma nga woon ca palais ba tey. Doo leen tous, Yàlla moo fi nekk, lu dul Yàlla neen la. Yéen li ngeen di xeex, yéen a koy jëkk a indi ci àdduna, def won doomu aadama. Yéenay décidé doomu aadama ak deewu doomu aadama. Yéenay kan? Ku leen mën a rey, bu leen dee Yàlla taw leen. Lu tax ngeen di jooy ay taw te mën lii? Boo amee pouvoir boo xam mën na rey doomu aadama wala mu dundal ko, def ko. Ousmane Sonko mooy kan ba tax yéen ngeen di menacer nii danañ dee? Sama baati nag sa yoru leen dara. Ay doomu aadama ngeen comme ñépp. Yàlla santu leen ngeen di rey ak di dundal. Yàlla du dundal ngeen ne da ngeen di rey. Kooku yéen da ngeen a contre suñu borom la mu wax. May leen ñu jàmm.
Da ngay deex, billahi wallahi taalahi.
Yow ban dee?
Sa nulqi ilayka insha Allah jahannama.
Yéene nekk la de.
Dañu sànni Xar.
Waaw. Boo moytul jiitu ko yow.
Waaw.
Waaw.
Ala Diouf, yow lay tontu.
Ndey leer. Waaw, loo ciy tontu?
Bàyyi doomu jaambur bi, yow doo doom bu làpp. Kale nag doom bu xalaal la, doom bu làpp. Yow nag doom bu salte nga yow.
Doom bu salte doo ko décider. Indil preuve yi nga tegal ko Sénégalais fii, nga nekk góor Yàlla def ni muy def, jàkkaarloog presse bi, nga wax ne ko doo doom ju baax. Xam nga won ko lii ngay wax doomu njaaloo, nga teg preuve yi. Say wax kontewul dara. Maître El Hadji Diouf yi yëngalu ko, c'est un avocat. Menacé ngeen ko côté bu nekk. C'est pas à moi de le défendre, mais lu dul dëgg du dëgg. Injustice yi ngeen di xeex, yéenay def ay injustice ak ki ngeen àndal. Waaw, wooteel, demal wuy ji, mu ne duma wuy ji. Lépp loo xam ne sénégalais war na ko def, waxuma la sax sénégalais, mais citoyen réew mu doon, bu la sa justice wooyee da nga war a dem wuy ji ko. Sa justice def la contrôle judiciaire, nga ne du ma wuy ji, du ma signé ji, nga teg ko fan. Ah, sa justice ne la doo voyager, doo génn, nga ne non, sama passeport damay dem fu ma neex. Bu dee guerrier la ki ngeen di wax, yaa sa baati na defal ko ko na dem Maroc gii, mu ne maa ngi Maroc, daañ ko won ne lii doo dara. Yéen ñaar du ngeen tus, du ngeen fëgën. Dafa war a clair. Voilà, Yàlla moo fi nekk. Ousmane Sonko sénégalais la comme ñun ñëpp, comme Adji Sarr moomu ko porte plainte, comme Maître El Hadji Diouf mi ngay xas di ko xaj ak lu ne nga di ko saaga. Amul lenn loo xam ne gën a ngeen ko ko. Donc leen àtte ngir Yàlla. Ousmane Sonko li muy def danger ba xamu ko sax, ndax ëllëg bu Yàlla defoon mu yor réew ma, ñun ñaanuñu ko Yàlla, waaye Yàlla moom mooy fal, Yàlla mooy folli, Yàlla mooy juddal, Yàlla mooy rey. À différence de vous yu ne seen baatin mooy rey, mooy defar, mooy dindi. Lu Yàlla def mën ngeen ko dindi, lu Yàlla wax ngeen dindi ko. Ousmane Sonko bu yoroon réew mi, justice bi fi ne, juge yi war a atte, war ko atte, mook Adji Sarr ñoo fay toog. Du day jël waa Pastef bi leen teg ci justice bi ñu koy attel, du mën a nekk. Ñee fa nekk, Senghor ak Abdou Diouf ak Ablaye Wade ña nga foon, ñoo fa ne. Tey ji moo ñëw di leen wàccee, di daanee seen degré, di wàccee seen grade, mais xamul la muy risqué, ndax bis bu dofee ba jël réew ma, investisseurs yi laa lay wax, yow sénégalais bi, xoolal réew moo xam ne si amul justice. Sénégal bërki demb bi Adji Sarr waxee avec la presse internationale, gis nga ñoom ñëpp ñu jëfur, ci lañ génn. Adji Sarr bu génnee rek ñu jëfur, ñu ngi naan Macky Sall bu Sonko génne, Macky Sall daf ko yëgal yaram. Dégg ngeen Macky Sall wax dara? Ah, ñeneen ñoo génn di wax, te juste dañ war a wax, parce que bu ñu leen bàyyee ngeen ñoom ñu noppi rek, ça veut dire que li ngeen di wax dëgg la. Moo tax ku mel ne Mimi Touré génn ak bagage yu mel ne ay Abdou Mbow ñu génn di wax ak ñiy xeexal Macky. Waxuma tàppet yi nga xam dañoo dëgg ni ma ko waxee woon bërki demb, ah waaf Mais am na ay gëree Macky Sall yoo xam dañuy ñëw, Macky déggu leen mu ŋaañ ci, waxu ci, yàbbi wu ci. Donc yëgalul yaram sax ne Sonko génn na. Yi muy wax xam ne ne ay sóob la. Sonko bu dee gëree la, na jël passeport diplomatique bloc note boobu mu ñu won fii ci Walfadjri, choisir ay journaliste am, na dem mu dem ne maa ngi nii ci Maroc. Bu boobaa ci la ñuy xam doom neex na ndeyam. Du ko def. Mais toog fii di sóob di gëree géréew genre yi di ko jàppale ak seen ay aaya ñu def la ñoom ñoo ko yor. Sonko rëcc na, demul fenn, na wuy ji Adji Sarr, dafa war a leer. Mais li leen wóor mooy dëkk bu amul justice, bu ñuy xam ne sénégalais bii lu ko neex def, ku ko neex violé, ku ko neex saaga, lu ko neex sàcc, te kenn du ko yóbbu tribunal parce que am na ay golo yu ne ci biti bu ñu waxee ñu ne dañuy taal dëkk bi. Moo tax dañ koy bàyyi. Beneen sénégalais nag bu ñëwee def li mu def ñu tëj ko ca kaso be, kooku kenn du jël ay milliards am ñëw di ko investir Sénégal. Sonko na bàyyi xel ci loolu, parce que tubaab bay jël xaalisam, état bay jël xaalisam di investir ci Sénégal, xam na ne benn sénégalais mën na ko fa trahir bu mel ne Ousmane Sonko du mujj fenn, perte na ay milliards am. Est-ce que loolu bàyyi na ci xel? Continuel góor bi yaag sa xam-xam boo xam ne xaw ma xam-xamu lan la waaw.
Ko wax di ko confirmer, ñi ma xam na nga laajte. Bu ma nekkoon sa wet léegi dox naa sa nopp yi, xanaa xam nga ma.
Yow yaay kan ba may xam waaye yow.
Doomi xaram bi.
Xoolal lii bis
Billaahi wala ci fu ma xamoon ma ne danga ma xamagul.
waaw. Yow yaay saaga.
Mën naa la wut bi jàpp la, mën naa la wut bi jàppale yow. Du ma saaga sa ndey, du ma saaga sa baay. Ñoom def nañu li ñu def, doy na comme bakkaar nañu baalu Yàlla.
Astaghfirullah, bul ko def.
Yow nag xamoo ne doomu njaalo nga.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Ante Ibnu zina.
Yàlla na ko Yàlla jégal, bett El Hadj Diouf jégal la ko.
Waaw, maa wane doomu njaalo nga.
Non, c'est pas possible.
Waaw,
Waaw, lii mooy vrai insulte yi. Yéen mës ngeen dégg maître El Hadj Diouf génn naan ay Sonko doomu njaaloo la, ay nangam nangam yii muy wax, ay doomu xaraam nga, du n'importe quoi. Te kii ne kilifa la, kilifa war na toog ci média di wax lii, wala muy wax loo xam ne média dina jël di ko génnee. Gis ngeen ñi ko génnee mooy waa Sonko yi, jël vidéo bi def ko ñu koy partager, def ne ndam lañ am, amu leen dara, vous n'avez rien compris, dara comprendre leen. Gis nga kii day gën a suuxal Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko bu suuxee yéen a koy suux, te buy suux ku mel ni kii ak yéen ñi koy partager, yéen ñi ko jël defa ne am ngeen ndam, yéenay ànd dugg ci kàmb gi te dara yàggatul. Gis nga Yàlla suñ borom ni kii bëgg a remplacer naan mooy rey ak mooy juddal, moom mooy dindi ak baatinam, Yàlla mi ngi leen di won boppam. Procès bi dina am, Sonko dina wuy ji, te la fa nekk yuuxu ni mu ko doon waxee dina jib fu ñu ko foogewul. Te bu boobaa yéen ñëpp na ngeen préparer seeni walis quoi. Kii xëy na nekkul Sénégal quoi, comme ñoom golo yooyu ay tunkara ak imbécile yu tekkiwul dara yooyu, nañ mel ñoom fañ toog la ñuy toog, mais dina am ñu leen fekki wala ñu bëgg leen fekki, mais beneen côté bi lañ di yóbbu quoi. Nañ ko ne déglu leen.
waroo doon na sax góor ga. Ante Ibnu zina, yow doomu njaalo nga, maa ko wax.
Astaghfirullah.
Waaw, man maay Cheikh Ousmane Pouye Tajudeen.
C'est yaa fekk ba ñuy njaaloo yaa nag bàyyi.
Comme béy bu ricc. Yaa ñàkk fulla ak fayda.
Astaghfirullah.
Gis nga ñun li tax ma bëggoon ñu xool suñu droit réew ak suñu li ñuy attee. Léegi yéen ñi doon jàng xam-xam te ma xam ñu bari ci yéen, dama bëgg ñu jéem a tase waxtaan. Gis nga Mali googule léegi mu nekk état boo xam dañuy atte ci seen diini, ci seen culture, ci seen xam-xam ba yépp. Gis nga xaj yu mel nii dañu war a yóbbu ci doju wiir wiir rendi leen foofu wala île des serpents.
Alors loolu mooy li ma leen di wax, justice waratul am Sénégal. Donc Sonko lii muy wàcc justice comptewul justice, justice existé wul, lu ko neex lay def et tout. Donc kii mu ngi leen di wax ne comme Mali di ñuy def balaa yàgg dañu war def comme Mali, charia la ñuy attaqué, la ñuy attee quoi. Sénégal dootu pays laïque, ok. Chrétiens yi nekkuñu fa, animistes yi nekkuñu fa, les croyants kenn ku ne fa la neex nga nekk nga féete fa, loolu amatu fa. Mais dañu war a am pays boo xam ne ñoom ñii ñooy atte ak diineem jooju mu wax ne moom fa la bokk, ku fa nekkul doo dem aljana, comme noonu mu ko waxee. Man du samay wax, mooy waxam. Lii lañ bëgg a indi, te kii mooy seen candidat, kii lañ soxla, kii bu yoree réew ma ñoom daañ am liñ bëgg. Voilà.
Loolu mooy message bi nga xam ne kenn ku ne ci yéen war na mën a am conclusion boobu. Mais ku am respect ci Sénégal war nga am avertir sa bopp ci yu mel nii, di déglu yu mel nii, parce que kii waxul waxu diine, deful discours diine, mais discours haine la def, discours koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi obstacle Ousmane Sonko. Donc lii la doomu njaaloo nga ak lu la neex, saaga yi mu ko saaga, ay xaj naag ay mbaam la bu ñu war a lakk ak du n'importe quoi. Dem na ba wutu fi suñu borom mi nga xam moo ñu sàkk, sàkk ko moom mi, sàkk Ousmane Sonko, sàkk Maître El Hadji Diouf, sàkk Adji Sarr. Ok, donc lii mooy li fi am, te yii lañ bëgg a jàllale. Defe ne lii mooy discours bu war a dem, du mën a nekk. Ousmane Sonko li muy def, citoyen sénégalais bu ne muy moom mii di wax ak ña ko encadré, demal nga wuy ji Adji Sarr, demal nga taxaw ci baar bi. Adji, il a intérêt avant tout setal deram. Ousmane Sonko mënut a nekk président bu procès bi amut, parce que daañ ko topp ci àdduna, mooy lu koy topp à vie, du mës a dañ. Te réew mu mës a taxaw daañ ko laaj sa diggante ak Adji Sarr ndax leerul, surtout 14 nit dee ci. Bu ci kenn deewul woon sax mën nañ ko tëpp tëppal procès bi ñu bàyyi quoi, ne Adji Sarr moom pauvre la, kii moom mooy puissance bi, mooy le puissant, donc ñu tëpp. Mais doomu jaambur yee ci dee, munu leen fi wax loo xam duñu leen wax réponse. Ousmane Sonko am tort wala Adji Sarr am tort, ñaar ñi kenn day dem tëdd ci kaso, kooku dafa war a clair. Amul ay golo yi taxaw naan ñi ngi préparé weeru koor beeg nangam nangam, dañuy dee. Bu leen pare pour dee, dem leen. Bu leen ko Ousmane jarale, dem leen ngeen xaru ji. Bu dee moom moo leen jox seen àjjana comme kii ni ko waxee, jàpp leen ci sëñ bi, kii mooy Yàlla. Bu ngeen jaaree ci waa ji da ngeen dem aljana, xëy na seen problème la, ñi ngi leen koy ñaanal. Waaw, waaye loolu li fi amoon du fi amati. Wax yeeg wër-wër yeeg coow yu bari yeeg lii, xam nga lu ko gën a gaaw, dem wuy ji. Buñ la woowee ah avril, ñi ngi naan la 22, ñi naan am na amul. Bu dul le 22 dana nekk beneen date, dina wuy ji par force, date day am. Mardi bii ndaw su saytaane see nekk ah ca Sweet Beauté ka créé lépp fa waa ji doon dem di bës loog di bës ak di bës ak di bës ak di bës, dina wuy ji mardi. Ousmane Sonko ci topp, mu neex leen ak mu naqar leen, fa mbaxana nekk benn ni ko wolof bi waxee, foofa moo am solo. Du seen wax yi ay sama baat yi nag sama nangam nangam ba pare ne fi di saaga ak nekk place yu Yàlla. Loolu munu fee am. Yàlla mooy fal, Yàllaay folli, Yàllaay juddul, Yàllaay rey. Baatin boo mën a am, lu ca am suñu borom da ca ànd, bu ca àndut doo dara, doo tus, doo fëgan. Waaw.
Xeex yu passé ne gamin bi fekk moom bébé la muy dox. Bi xeex yi amee Sénégal fekk foo nekk yow. Yow xamoo dara te doo dem jàng ji. May avocat du peuple. Ban peuple? Tàkku mu man koy at yow.
C'est l'avocat du peuple, l'homme du 23 juin, kenn mënu koo dindi. Waaw, kii boo nee jàngul yaay wàccee sa bopp. Avocat, député, ministre de l'État, yow loo mës a doon bala nga naan jàngut teg fi lu ëpp loolu. Xoola gars yi, man du ma nekk sax di ko àggale parce que vidéo bi mi ngi bëgg a gudd. Ñaar yi ay délire lañ yor pour jox ko waa Sonko yi ñu koy distribuer ci réseaux sociaux di rey nit ñi. Réseaux sociaux bi yoratu leen fi dara, amatu konteetu leen fi tous, dañ leen a wër ndomba. Dañ leen di lu ñu leen di wax dañ leen koy teg ci xam-xam ak ci xalaat. Te dama bëgg yéen ñi seetaan ngeen bàyyi waxu ñàkk fayda yi ñuy def de gauche à droite, ngeen déglu ñuy toog di live di leen tegal ay réalité. Kuy wax waxu nit, ñuy wax wax yoo xam mën nañ koo dégg, mën nañ ci jariñu. Ok, ngeen di suivre ñooñu moo ëpp solo. Waaw, ñii dañoo xewi, yii mooy seen manipulation yi. Kuñ xam nga xam ñetti aaya sax dañ la utiliser teg la fii nga ñëw di xas ay gor di teg. Léegi nag maa ngi leen tàggu fii parce que des na yeneen 10 minutes, mais j'ai pas écouté même ce personnage là, xaw mooy kan, bëgguma ko xam te soxla mu ko xam. Voilà, li ma koy xam daal ne ko buy dee moom Yàlla la na taw mu leer. Tous mënu ko ci Ousmane Sonko dana wuy ji, te bis bu nekkee négatif de sa part moom fa mu toog na fa jot soxla muy jël biir ñëw Sénégal. Gars yi xam ñi ngi fi, nañ wut nu ñu rëcce Sénégal dem fa. Ousmane Sonko fu muy jaar xaw ma ko. Voilà, waaw kay, nañ dem ba fa mbaxana nekkee benn. Waaw kay, Adji Sarr génne ay preuve, Ousmane Sonko ni ñëw setal daram bu setee wecc Ah, man Khadim Gueye, Ousmane Sonko lay votel 2024 ci xanaa. Waaw, waaye bu di safaan ba amee, Ousmane Sonko histoire na fi jeex. Sénégal dafa war a continuer. Lii mu fi indi musu fee am te dafa war a jeex. Kooku dafa war a leer. Déglu leen moo baadoole bi nga xam ne moom la góor gi boroom xam-xam bii ne moo ëpp xam-xam ci Sénégal. Xaw ma daje nag ku ne, xaw ma conseil lan fan la inspiré wu ci mbaam mu mel ne Ousmane Tounkara ak sikki moom bi mel ne dëmm. Xool ko la, déggal li muy wax ci Maître El Hadji Diouf, day violer Adji Sarr ba Adji Sarr tëb daw ca fenêtre ba. Adji Sarr, maa ngi lay conseil yaag sa maître bii ñuy taxaw. Gis nga genre yi li ñu leen tegal dafa nekk ay audio la, ay vidéo la, ngeen koy gis di ko dégg. Jël leen seen big seen fay, ngeen porter plainte maamu ñii mu clair. Bërki démb la fi Pape Ndiaye mii di jooy comme xale, Sénégal gépp naan dañ koy, parce que ñaari jigéen ñoo ko yónnee message naan dañ koy menacer quoi. Xam naa foo dëkk ak dugg na fi génn ñu ñuy rey. Te lan lañ wax? Lu grave, parce que Kodaas lañ bokk. Di nuyu waa Kodaas yépp, di leen encourager, continuer leen. Ñi taxawoon nañ ay Kodaas, tas nañ ko. Kodaas existé tul. Kodaas tey la gën a taxaw, gën a dëgër, gën a dëggal boppam, te mun leen ci tus pagan ngeen ci mënut day dem. Voilà, jigéen ñeen ñaari jigéen ñi nekk Kodaas, xaw ma ñett, waa ji nekk di jooy comme xale. Yéen li ñu wax yeneen journalistes yi, li gars yi teg yeneen journalistes yi, xanaa bu ngeen ko déggoon ko Pape Ndiaye day xaru ñëw fi di victimiser wu waa Walfadjri di ñu rey. Ah, ñi nga xam dañoo fara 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 far ba rus ci li ñuy def, seen ñàkk fulla yi du matin au soir ñi ngi ci doomu jàmbur ji, ah, di Adji Sarr, di jigéen, di xale bu ndaw. Gis nga genre yi ñëw, au lieu ñu défendre ko, ku ñuy attaqué te nga xam da koy défendre, muy Maître El Hadji Diouf, di jël doomu jàmbur bokk suul ndax Ousmane Sonko njaalookat bi. Jusqu'à preuve contraire njaalookat la, na dem mu démontrer ko ne du njaalookat, deful loolu. Waaw, loolu mooy li am. Mais seen yii distrairul kenn, yëngalul kenn, kenn faalewu leen ci, kenn dundu leen ci. Ne leen Ousmane Sonko bu ngeen ko bëggee na dem mu setal deram. Gis bu toogee ca palais ba, ñaanuñu ko Yàlla, mais bu fa toogee fu mu dem ci àdduna deram bi sat na wecc. Adji Sarr moo doon fen, Macky Sall ko complot, ñu yàq deru Macky Sall à vie. Ne bu boobaa man mi sax naa condamné Macky Sall. Waaw kay, ndax Macky Sall gisuma lan la gis ci Sonko lu tax mu naan day créer di ko complot. Macky Sall ak état bu ñu doon complot daañ jël xale bu am 20 ans te yor ay agent yu neex. Waa ji jigéen rek lay wër du matin au soir, agent yoo xam dañ ko doon jël flagrant délit lañ ko doon jàpp. Xam nga yéen ñi golo gu tëb naan man sax bu ma doon def complot bi dina gën a set. Xam ngeen ne kon war a gëmu leen li ngeen di wax. État ak dooleem ak ni mu toll dina dem di jël Adji Sarr naan da koy comploter. Benn yàmbar bu jóge fële wàcc ñaari jabaram, taal otoom ñëw. Xanaa booy dem di faju ji, yow bu dee faju dong moo la tax a jóg, mais tu as besoin ne sa ay garde corps bu ñëw, say jabar waxoo leen foo jëm. Boo jëlul sa jabar dugal sax, jëlal garde corps yi nga mën ne ah ñëw leen, buñ may maase sax ñoom ñu taxaw, parce que fañ lay maase mën nañ la fa jëm paaka, mën nañ la fa posone, mën nañ def tout. Waa ji rëcc loolu lépp wàcc ko fa ñëw pour bànneexu bopp, ñëw di leen gëmloo na gaaw Macky Sall moo ma comploté. Bu ma ko waxee rek sénégalais yi booy daañu génn 14 bakkan dee ci. Lii yépp ñu ñëw kuñ koy ji Macky Sall. Gis nga Yàlla mi ngay wax, du kii doon wax léegi mooy rey, du moom mooy fal, du mooy folli. Yàlla suñu borom ma nga ca kaw. Adji Sarr wàccul histoire am bi am na lu muy signifier bu baax, te bis dana ñëw da ngeen sant Adji Sarr bu baax a baax yéen sénégalais yi. Kon nag foofu la ñuy yem ak yéen, ok, ba ci fan yi leen jox rendez-vous ak Bah Diakhaté, daañu wax ci histoire yi, sortie yi aji def ak yi nga xam ne si Sonko muy def na ko et tout. Voilà, réseaux sociaux yi moomu leen ko, da ngeen di wax ñuy wax lu ngeen fi fen daañu ñëw démonter ko. Seen yii du jàll. Outil yéen yeneen outil ngeen utiliser ko, du fonctionner, du mën a dem fii, du mën a dem fee. Dàqu leen ñoo wax, ëpp leen ñu kàllaama, ëpp leen ñu audience, kooku day clair. Fii nag Khadim Gueye TV la tudd. Boo amee sa yar ak say teggin, tu es le bienvenu. Boo yoree sax reewandeek ànd ak Sonko tax nga ñëw fii defan dañ lay ubbil bunt boo xam da ngay ñëw di saaga nu la neexee, dangaa jaawale kër. Demal ca kër ga ca wet ga, xëy na foofa la quoi, foofu lañ la koy mayee. Fii xam nga lu ñuy def? Signaler sa maam, bloquer sa maam.
Di la tontu sax, di la may buzz, dama ko defut ci privé, waxuma la ak public nag. Day wax day am fin. Peace and love. Na ngeen ma déglu ak Bah Diakhaté, ñu gën a continuer ci li nga xam ne si mooy réalité bi, mooy dëgg bi, li nga xam mooy lu am. Ñun duñu fenal kenn. Sonko ñaanu mu Yàlla di ko kàccil wala di ko fenal, waaye lu ma la wax ci moom dëgg la koo xam ne kenn du ko dindi. Kooku nag mu neex kii doon wax ak kenn xamul kan la ak ña koy partagé seen bagage la. Peace and love, guys. Yo.